Jaa ngeen jëf mbokki téléspectateur ak internet yi Mafatihul Bichri, comme niñ leen ko diggee woon boobu ba léegi, ñu nekk ci dëkk bu sell bii rek di Touba Mbacké. Suba war a doon màggalu Kazu Rajab gi nga xamante ni moom la ñu daal di duppee kii di Cheikh Mouhamadou Fadel. Boobu ba léegi nag ñi ngi wër ci kër yi nga xamante ne si rek ay doomi Cheikh Mouhamadou Fadel la. Tey rek ñu daal di wàcc si fii nga xamante ne si moom moo di Ndindi, te buñ nee Ndindi kenn ku nekk xam na ni tamit ñoom it dañoo am wàll wu rëy ci li nga xamante ne si moom moo di bisub Cheikh Mouhamadou Fadel. Waaye ki fi nekk tamit di Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makaarimul Axlaaq, moom it di ko fi waajal ak ñi nga xamante ne si ñoom la fi daal di nekkal ci taalibe yi. Xam naa ni laata rek ñuy sori dañuy daal di dugg ci biir ngir xool taalibe yi ak sëñ bi tamit ndaka lay daal di dalalee gan yi nga xamante ni ñoo koy daal di fekk fii ci Ndindi ngir amal seeni ziar moom itamit ci li nga xamante ni si moom moo di weeru rajab.
Tur bi Bamba la.
Bamba, tey ñu fekk la fi ci kër sëñ Abdou Karim, ñu bëggoon a xam lan moo fi nekkoon seen tànk.
Waaw, sama tànk liggéeyal soxna si rek la, liggéeyal sëñ bi. Waaw, ñun ñoo féete si diwaanu cellule soxna May Laxat, waaw, Ibnu Baye Karim. Waaw, ñun moom soxna si rek moo ñu ñor, liggéeyal sëñ bi rek, waaw.
Fan nga bàyyee ko ñëw?
Maa ngi bàyyee ko Mbour. Waaw, ñëw naa fi depuis bërki démb. Waaw, pour jàpp si liggéey bi rek, teel a ñëw. Xam ñun moom faaw ñu assister veille beeg événement bi lépp moo ñu tax a ñëw rek, loolu dong la.
Ngeen féete ci waañ bi ak soxna si, ñu bëggoon a xam màggal bi naka ngeen koy waajee.
Waaw, waaj ko ak mbégte rek. Waaw, mbégte ak jàmm rek ak salaam rek. Waaw, def si pas rek ak man kattan bu bëri rek. Waaw, loolu rek moo ñu tax a jóg, moo ñu nekk suñu yëkkati tamit finalement moom la ñu mbébét. Waaw, loolu rek la.
Maa ngi sant bu baax.
Tur bi naka la?
Ndey Karim, Cheikh Abdou Karim Mbacke Falilou, borom Makarim Akhlaq.
Ñu fekk la tey ci kër sëñ Abdou Karim, suñu diggante ak màggal bi suba rek des ci. Ñu bëggoon a xam ne woon tànk yi fii tey.
Waaw, ñun dañoo dëkk ci kër gi, sëñ bi doon suñu baay, ñoo ànd ak moom ci liggéey bi, mu tette ñu ci. Naam, suba la màggal gi, waaye tey la màggalu Alaaji Baara bi, moo waral ñu def nii ngir màggalu Alaaji Baara bi, war a togg yi berne yóbbu alee di xaar nag suba tamit ñu génn rek ci màggal gi, ànd koog sëñ bi ni mu ko bëggee ak ni ñu koy santee chaque année. Ñu ànd ceeg suñu yaay soxna Maami Mbàkke ak suñu mag soxna May Laxaat, ànd koog mbokku taalibe yëpp na fas yéene dëgmal màggal gi, berneel gan ñi, dalal leen, teral leen, jàng alxuraan, jàng xaside, sañse, joxe bernde yi.
En tant que ay taalibe, bu ngeen dee nekk ci waañ bi di liggéeyal soxna si, rawatina sëñ bi, lan ngeen di yëg?
Waaw, mbégte moo xamante ne am na commencement mais amul yemukaay. Du ñu bëgg sax mu daal di jeex, ndax soo ñëwee ci waañ bi xamoo ku mag ak ki magul. Ñu ngi bokk ndey bokk baay, kafree bégal jaam yi, parce que lekk boo koy togg force sa kanam ubbeeku nga ouverte, mën a kafa gan yi, dalal leen, togg lekk gi, berneel leen, kafa ñoom, reeg ñoom. Ñun ñëpp ñoo maase bokk ndey bokk baay, parce que dañu bokk kuñ mënta séddoo, muy Cheikh Abdou Karim Mbacke Falilou, bokk suñu yaay ju baax ji di soxna Maami Mbacke la Joor, moom Cheikh Abdou Karim Mbacke Falilou borom waañ bu mag, andi ko suñu mag soxna May Laxaat.
Ndax liggéey bi dina yomb? Parce que tey bu ñu nee Kazu Rajab, xel yëpp dafay dem ci kër sëñ Abdou Karim. Taalibe yu baree bari tamit ngeen di xëy di leen dalal, ndax liggéey bi dina nekk loo xamante ni lu yomb lay doon?
Waaw, yombul nag, yombul, ndax ku jiite mbooloo ku nekk faaw nga sonn, nangoo muñ, yaatal gan yi. Nit dina ñëw doo xam sax, nga tette ko, xamal ko, ndax makarimul axlaa la sëñ bi woote, kon ci loolu la ñuy dox. Daanaka ki xamul soo ko xamalee mu xam, dalal gan yi, berndeel jaam ñi, ci taxawu jaam ñi daal, ci la ñu sëñ bi tette, ci la ñu yar, ci la ñuy dox, ba nga xamante ne lépp loo xam dafa waroon a difficile sax day mujj yomb ci ñun, ndax dañ koy ànd ak ñoom, mu doon mbégte ba lépp yomb. Waaw, ndax li nekk ci bàyyam moo ñëw ci moom. Waaw, li nekk ci bàyyam moo ñëw ci moom, ndax ku ne xam na ni sëñ Fallou am na ay doom yu góor ak yu jigéen, ndax sëñ Abo Mbacke Falilou moom mooy xalifa bi. Mais tey fu waay jógee rek wala nga riir que sëñ Abdou Karim Mbacke ngay ñëw, ndax nag bàyyam Cheikh Mouhamadou Fadal suñu maam jooju moo ne ko woon ñëwal Ndindi di def di dindi, ku réer nga gindi. Bis boo demee ba sa karaw gi am lu weex ak lu ñuul, loo ñaan suñu borom def ko. Ba tax na fu ne nag la jaam ñi di dajaloo di fa jógee di ñëw ci kër gi. Lu nit ñi màggal màggal kër sëñ Abo, da ngay gis ñoom ñëpp dañuy duggaal oto ñëw. Même bu dul màggal sax, kër gi chaque jour nii lay def, ndax foo waay jàqee mbaa nga jaaxle fii nga jëm si, ñu faj sa njàqare di ko sëñ Fall waxoon, faj say aajo, defar say mbir ci lépp nag. Ba tax na yamut ak kenn nag ci waa kër Serigne Fallou, ndax loolu nag bàyyi moo ko def ci moom nag, muy Cheikh Mouhamadou Fadal.
Waaw, comme niñ ko tàmm di defee, bala may sori damay nuyu téléspectateurs yi di ñu seetaan, di nuyu bàjjen, di nuyu invité yi ak ñëpp, di leen jaajëfal ci seen teewaay. Comme niñ ko tàmm di defee, Kazu Rajab ak Màggal dañ ci wakkiirlu, def ci suñu doole yëpp, def ci suñu yitte, Taxaw liggéey bi comme ni mu waree. Fi nga ñëw nii, yaa ngi ñu fekk ñuy waajal baxal suñu ay moule ak suñu ay gambas pour décoration bi. Ngeen jógee ci waañ bi, dem ngeen fa, n'est-ce pas, ba ñëw. Waaw, comme nag ñun dañu fi nekk di coordonner liggéey bi, di ko defee de telle sorte que dara du am faay. Ñii dañuy jàpp ci lii, ñii jàpp ci lii. Ñu taxaw fi en tant que coordonnateur u chef bi di chef Abdoul Ahad, jóge ba Dakar. Man maa ngi bàyyi ko Mboro, ma ñëw fii ci màggal gi, fekk gars yi di def liggéey bu am solo, ñu ànd ceeg ñoom. Ñu doon nit ñoo xamante ni aussi ay nit yu dégg ndigal lañ, ay nit yu xam li ñuy def lañ. Ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi, mu rafet lool lool lool. Donc ñu sawaraat ñëw teew ci waañu bàjjen Soxna May ngir amal liggéey bu rafet, gan yëpp kontaan.
Kenn ku nekk xam ne que sëñ Abdou Karim mbooloo bu bari dafiy faral di ñëw.
Loolu am na. Nga dañoo am benn affaire boo xamante ni ñun loolu la ñu tàmm di wax, loolu mooy suñu slogan, mooy le client est roi. Donc ñun dañuy jàpp ni lépp loo xamante ni gan yi moo tax ñu di ko def, dañ cee war a dem ak xaal, dañ cee war a dem ak rapidité, dañ cee war a dem ak le plus serviable possible. Loolu moo tax bu diisee duñ ko yëg, bu naajee duñ ko yëg, bu tàngee duñ ko yëg. Yàlla def nag mu boole ñoo ak suñu jëwrin bu baax a baax a baax ak suñu sang bu baax a baax di Soxna May Lahat, di ko ñaanal li muy taxawal ci liggéey bi di Kazu Rajab bi ak Màggalu Tuuba bi yëpp, yàlla na ko gën a mën saa yu ñu xëyee, saa yu ñu demee ci beneen at. Te noonu lañ koy faral di defee, parce que soo xoolee léegi ci kanam dinañ ñëw ci dressage bi ak ay ndab yu rafet, lépp ngir bégal gan ñi. Te cuisine dafa doon loo xamante ni soo ci nekkee da ngay am envie, parce que dafay doon sa passion. Le fait que ngay servir nit, di ko rendre le plus heureux possible, di ko réfectionner, ñun loolu daf ñuy jëmale kanam ci wàllu liggéey bi. Moo tax liggéey bi bu baree duñ ko yëg, bu diisee duñ ko yëg, bu naajee duñ ko yëg, su tàngee aussi duñ ko yëg.
Naa def, soxna si?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, sant Serigne Touba, sant Sëñ Fallou. Maa ngi tudd Mati Faye. Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñ ñaari waajur, di sant Serigne Fallou Mbacke, suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan Yàlla yokk ay leeram, di sant Cheikh Abdou Karim Mbacke, suñu wasila, di ko ñaanal mu gudd fan te am wér bu baax a baax. Ñu nekk fii ci kër Soxna Maylaat, ñun waa kuréelu Bàjjan Maylaat, di sant nag, di santaat Serigne Fallou bu wér a wér, di ñaanal Soxna Maylaat yàgg ak wér, mucc ak ay xéewal. Lu mu mën ren, bu déwénee yal na mën lu ko. Nekk fii si biir kër gi di ànd ak gaay yi ñuy liggéeyal Serigne Abdou Karim, di liggéeyal Serigne Fallou, di liggéeyal Cheikhul Khadim. Bu ñu dikkee si màggal gi nag, dañuy santaat, di am tawféex, di santaat bu baax a baax, di dollee sant, ndax fekke màggal fekkewaat ko rek doy na sant. Di ñaanal Yàlla suñu borom Baye Abdou Karim Mbacke mii nga xamante ni si moom lañ nekkal ci kër gi, Yàlla yàggal ko fi lool, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ay cëram ci barki Sëriñ Fallou waajuram, ci barki Sëriñ Bamba maamam. Di ñaanal bàjjan Maylaat, yal na fi sax, ndax nag mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, mooy suñu tiitar, mooy suñu sag ci yoon bi, te it mooy suñu buntu ci yoon wi. Kooku buñ ko amul woon dañ koy wuti. Kooku ñun moo ñu defar kër gi, façon bu nekk a ngi fi, waaye koo ci nit diw mu la ne Mbàkke, te kenn waralu ko ku dul bàjjan Maylaat. Moo defar jigéen, moo defar góor, moo jubbanti ku ne. Barki Sëriñ Fallou, gis nga ko déguisement am si biir waañ bi, lépp moom ñu na koy nduroole, duñ ko ëppale dara si liggéey bi. Kon kooku xam na kan mooy Sëriñ Bamba maamam, kooku xam na kan mooy Sëriñ Fallou maamam, kooku xam na kan mooy Cheikh Abdou Karim Mbacke baayam. Moo tax ñaqam ci waañ wi danaan kenn du ma ci ëppale, ndax li ñuy wut loolu lay wut. Yal na fi yàgg, yàgg koo ànd ak ñun. Yéen it ngeen yàgg fee ñëw, yàgg koo teewee.
Waaw, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu Sen TV. Seen taxawaay fi rafetlu nañ ko trop. Di nuyu ñëpp, di leen ziyaare, di wax ne fii kër Sëñ Abdou Karim moom sunu papa la. Borom Makarimal Akhlaq mooy sunu papa, yaay Mbàkke mooy sunu yaay, ndax moo ñu yar depuis Géejawaay. Nekkoon ay tuut tànk, xëy na sax tukki def 22 ans, 25 ans ci àll bi moo ñu tax sax ñuy géej. Ñu jógee Italie ñëw fii ndax màggal gi jaral nañu lépp. Bañ ne ku ma gis naa may xamoon naa dinañ ñëw, ndax xaw ma sëñ Fall lu ñu defal ak sëñ Abdou Karim rek fu mu toll si ñun. Dañu toll bi Italie am jafe-jafe, suñu sama njaboot sax mu woo ma rek lépp jeex. Waaw, am na tolluwaay boo xam ne sama waa kër loolu defoon choc, nekk hôpital, ma xaw a jaxasoo, waaye bu sëñ bi waxee ak man rek loolu dafa foor. Wax ma ne sëñ Fall lu ñuy defal fam fu ñu ko woo ñu wuyu ñu. Kon suñu taxawaay fii moom doom la, taxawaayu taalibe la, Taxawaay lépp la fi suñu kër la, ndax may nekk ba Italie sax woo yaay ne ko am na fi nii, dañuy taxaw, dañuy kontaan. Kon fii doom lañ fi, taalibe lañ fi, lépp lañ fi, doom sax ñu fi gën a taxawaay. Waaw, fu mu toll nii may waxee xam maa leen sànq damaa grippe, mais su ma xasee ñëw fi day mel damaa wér. Su ma dama màggal gi paas, dama ñëw màggal par le lendemain dama daanu, parce que li ngay yëg moo tax. Même soo feebaroon sax day am loo xam ne naa la jógal. Loolu Sëñ Tuubaa la, mu nekk su ñun, mu nekk suñu deret. Xam naa ñi ma xam su ma gisee dina xam man fi ma toll sëñ Abdou Karim, ndax sama esat yëpp sëñ Abdou Karim, sëñ Tuubaa, sëñ Fall, loolu la xasida yi. Sëñ Tuubaa lu ñuy defar mi ngi fépp. Sëñ Tuubaa demul fenn, mi ngi fii, mi ngi ñuy gis. Ñu gën a togg waat, defar waat. Boo topp sëñ Tuubaa daa am nooy mele na nooy taxawee. Kon bu ñu yàkkamte, lépp dina baax, bu ndaw ñu yàkkamte. Kontaan naa.